Mécanicien. Alors Binta Mécanicien nag, xam ngeen ni jamono bi dañu ko déféré au parquet, ma nga tribunal bu Guédiawaye, moom ak ay ñoñom toll ci 15, boo leen ko ci lim ñoom 15. Alors Libération nag xëy na daal di ci indiwaat ci ay leeral. Leeral yi nag, comme ni ngeen ko xamee, moom Binta Mécanicien, 26 ans, ñu koy wax Binta Sarr, waaye xale bi nga xamante ni mi ngi tudd Bambuki, benn soxna, benn xale bu ñuy wax Bambuki, voilà, moom moo leen jaayoon ki nga xamante ni moom mooy drogue bi. C'est-à-dire que ñoom dañu nekkoon seen appartement. Bi ñu nekkoon seen appartement vers vendredi vers 16 heures, bi ñu toogee nekk seen biir bëgg a def li nga xamante ni mooy suus, ci la ñu woo Bambuki. Bambuki nag, comme ni ma ko waxee, 22 ans la am. Bambuki moo leen livré li nga xamante ni moom mooy drogue bi, soi-disant drogue. Pourquoi ma ne soi-disant drogue? Parce que carbonate finalement la leen mujjee jox. Ñoom nag, bi ñu commencé ubbi affaire yi, gis ni carbonate la. Bon, xamuñu woon sax carbonate la d'ailleurs, parce que carbonate, comme ni ngeen ko xamee, de poudre la blanche, dafay weex. Ñu commencé di munqi. Bi ñuy muqi, safu leen daray li nga xamante ni mooy li ñu bëggoon a jënd. Malheureusement, ci loolu la ñu meree moom mi nga xamante ni moom mooy Aïda, di xarit ci ki nga xamante ni moom mooy Binta, ak 14 personnes yi fa nekkoon, maanaam 15 lañ en tout. Ci la ñu woowee Bamboki, ni ko lu tax li ñu jox du li nga xamante ni moom la ñu choisiroon. Ci la ñu meree Aïda, daal di mer, daal di supprimer li nga xamante ni moom mooy transaction Wave bi. Ci Bamboki nag daal di ci mer ba futt, def gangam, daal di ñëw. Bi mu defee gangam, daal di ñëw armé wu nag. Ah, d'ailleurs, ci information yi ñu ko jëlee ci Libération, armé wu ay paaka, ay lu nekk lañ yor seen loxo yi. Bi ñu ñëwee nag, ñu commencé xeex ci biir appartement bi. Appartement bi nag mi ngi nekk fi nga xamante ni moom mooy Jaksaaw. Daanaka Jaksaaw, bon, soriwul ak fi nga xamante ni mooy Kër Massar. Bi ñuy commencé nag di jàppante, jàppante yi metti, dëkkandoo yi nag, ndax comme bëccëg la, dëkkandoo yi daal di commencé woo li nga xamante ni moom mooy gendarme yi. Gendarmerie brigade de recherche bu nekk foofu ca Kër Massar daal di ñëw teg leen loxo, ñu toll ci 15. Bañ leen tegee loxo nag, am yu baree bari yu ñu fekk si appartement bi, loo xamante ni yoon daf koy tere. Waaye nag leneen li ci gën a yéeme moom mooy jot ñoo gaañante seen biir. Donc bi ñu leen tegee loxo nag, jamono bi ñu wax ak yéen, defeere nañ leen au parquet. Ndax dañ leen yóbbu mandat dépôt am déet, loolu dinañ ci xam dara. Waaye jàpp leen ni Binta Mécanicien, tuuma yi ñu teg ci ndoddam, moom ak gangam, bari na trop. Et puis li ci gën a doy waar, seen moyenne d'âge 26 ans la à peu près. Boo xoolee, am na sax ay 20 ans, am na 22 ans, 24 ans. Ñoom ñëpp, boo xoolee seen moyenne d'âge, amul kenn ku ci am 30 ans. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni jamono bi mi ngi déféré chronique bi, maanaam sénégalais yu bëree bëri ñu ngi ciy wax. Ñu ngi wax sax jàpp ne affaire de lesbienne moo ci laxasoog yooyu, parce que ñii ay góor lañ, ñii ay jigéen lañ, ñuy lax laamisoo seen biir. Tuuma yi dañu siy ñëw. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, mi ngi wax association de malfaiteurs, détournement de mineurs, incitation de mineurs à la débauche et complicité, défaut d'autorisation d'exploitation d'un appartement meublé. Maanaam appartement bi ñu ko jëlee, indiwuñu ay kayit, indiwuñu benn carte d'identité, indiwuñu dara. Te ki leen ko luyee sax, jamono bi 50 ans la am, mag la te du nationalité sénégalais. Moom jamono bi moom tamit boole nañ ko ca téeba. Acte contre nature, détention d'armes blanches, mooy paak yi ma doon tudd sànq, et violence et voie de fait, ak li nga xamante ne mooy escroquerie, mise en danger la vie d'autrui. Donc loolu mooy nekk ay tuuma yu doy waar yi nga xamante ni daanaka chef d'inculpation yi bëri na. Donc à peu près mën na sax, mën na 7 ou 10 chef d'inculpation yi nga xamante ni ñu leen di tuumaal, moom Binta ak mafia bi mu àndal wala gang bu mu àndaloon. Di phénomène boo xamante ni sénégalais nag ñu ciy interrogé wu, parce que moom tamit également ñu bëri dañ ko doon tuumaal, mais tout le temps bu doon def ci ay sortem da doon weddi moom nekkul ci dara lu ñàkk fayda, nekkul ci dara yoo xamante ni lu àndul, ay acte contre nature la ak yooyu yëpp da koy bañ. Maanaam jigéen bi sëy ak seen biir wala góor yi góor di sëy, yooyu yëpp daal moom nekk na nekku ci te mus see nekk. Moom jigéen la te moom jigéen la, comme ni ngeen ko xamee d'ailleurs. Mais en tout cas mbir maa ngi noonu, ndax dafay dem mandat dépôt flagrant délit, lu ci mënta am dinañ topp xibaar boobu. Libération moo ñu ko jox ci nu mu gën a voilà yaatoo. Alors ñu dem ci li nga xamante ni moom moo concerné dossier Sonko Mame Mbaye Niang. Xam ngeen ni Sonko ak Mame Mbaye Niang, li nga xamante ni mooy article 92 nekk ci loi organique Cour suprême, ci li nga xamante ni moom mooy une décision pénale, maanaam décision boo xamante ni dañu ko jël ba teg ko. Bu afee am na élément nouveau, bu ñu sukkandikoo ci article bi, yoon mën may na ki nga xamante ni moom la ñu tuumaal wala ki nga xamante ni yoon dafa dal ci kawam, ñu daal di indiwaat ay càmbar, maanaam révision. Article 92 bi may wax léegi nag, loolu moo permettre Ousmane Sonko ay avocat am daal di saisiroon ki nga xamante ni mooy ministre de la justice. Ministre de la justice nag su saisiroon li nga xamante ni mooy Cour suprême, ginnaaw ci cabinet am, ci ay procureur, ay magistrats yi nga xam ne ñoo ko simb, ñoom ñëpp ku ci nekk d'accordoon ngir ñu daal di jël yóbbu mbir mi, yóbbu ko foofu nga xamante ni moom mooy Cour suprême. Voilà, donc enfin peut-être les jours à venir dinañu assister du ñàkk procès.
Nga xamante ni moom Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko qui a coulé beaucoup d'encre quand même, ndax ci ay jafe-jafe ak ñu ñàkk seen bakkan ak annulation ki nga xamante ni moom mooy candidature Ousmane Sonko foofu ca élection présidentielle 2024 ci la nekkoon. Sonko vs Mame Mbaye Niang, le procureur général favorable à une révision, la requête notifiée au parti. Voilà, requête ba maanaam accepté nañ ko, admettre nañ ko. Kon procureur ba d'ici peu lu ñàkk dina ubbi li nga xamante ni moom mooy woote gi, ñu dem daal leen di déglu Mame Mbaye Niang. Bon, pour le moment, c'est vrai que xam nañ nekkul Sénégal, ndax dañu koy extrader, ndax dañu koy jëli indi ko am déet. Mais en tout cas nit même boo fi nekkul mën nañ la àtte par contumace, c'est-à-dire que bu fi nekkul mën nañ ko àtte. Loolu ça n'a rien à voir ak ñàkk nekk mu fi ñàkk nekk. Bu ñu demee ci yeneen procédure, moom mooy ñu war ko extrader, war ko yónnee li nga xam mooy mandat d'arrêt international. Loolu tamit beneen étape la boo xamante ni yoonu Sénégal am na ci sañ-sañam bu ñu demee ci loolu. Ndax dossier Prodac, xam ngeen ni Ousmane Sonko moom ba mu demee fi nga xamante ni mooy primature, dossier bi dafa tegu ci loxoom. Bon, comme tegu na ci loxoom, yoon may na ko mu daal di yóbbuwaat mbir ma ca yoon. Loolu mooy élément nouveau bi mu ci am, ndax weddi yi ci am dafa bari. Ci benn commissaire DIC bu ñu doon tuumaal ci yooyee jamono ci 2024, ñu ne ko ana rapport bi, mu ni moom rapport mosu koo gis, ndekete rapport ba ma nga fa depuis 2018. Loolu tamit di beneen mbir boo xamante ni lu doy waar la. Mais en tout cas jàpp leen rek ni ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, yoon ma ngi ko su ñu deful ndànk, yoon mën na ko jox dëgg, ndax la taxoon en tout cas ñu daanoon ko ci ba xañ ko élection présidentielle 2024 ma nga ca taabalam. Te bu nekkee ca taabalam, Mame Mbaye Niang ala kulli haalin dafay wuy ji yoon. C'est-à-dire que yoon de moom ala kulli haalin dafay toppaat ki nga xamante ni moom Mame Mbaye Niang, dina ko topp ci wàllu diffamation. Du ñàkk ñu kase verdict boobu noonu, ndax Ousmane Sonko dañu ko daan li nga xamante ni moom mooy 6 mois de prison sursis, teg ci li nga xamante ni moom mooy 200 millions de francs CFA. 200 millions de francs CFA boobu sax d'ailleurs Fallou moom moo taxoon mu jël këram daal di ci def turu nga xamante ni moom mooy njabootam. Maanaam jël na këram def ci turam njabootam ak yooyu, parce que xam na ni xëy na bu yoon continuer di def liggéeyam wala yoon tiiñal ko, mën nañoo saisir këram gi nekk fi nga xamante ni moom mooy cité kër góor gi. Te loolu lépp ay conséquences négatives la. Bon, loolu sax moo ci gën a minimum, parce que boo leen fàttalikoo ci année boobu 2022, ci année boobu noonu mam Ousmane Sonko procès am ak Mame Mbaye Niang, retour bi gis ngeen la ci amoon, ñu gazé woon ñu si jour boobu sax amoon na trois morts su ma jumul. Ndakaaru amoon na ñaar, Ziguinchor sax amoon na ñaar tamit, quatre morts à peu près amoon na ci même jour boobu noonu. Mu nekkoon ay jafe-jafe yoo xam Ousmane Sonko dundoon na ko, Sénégalais yi tamit dundoon nañ ko ci ay émeutes yu ñu mënoon a éviter, yu mënoon a ñàkk quand même, parce que diffamation aussi jarul woon sax ñuy egg ci bay nit yi di si gazé nit wala nit yi di si ñàkk seen bakkan wala nit bëgg a jaar fii nga ni doo fi jaar. On se rappelle, ñun ñëpp ñu ngi fa woon, ci la ñu tojee woon sax otoom boobu d'ailleurs. En tout cas mu nekk loo xamante ni saa ñu ko tuddee am na ñoo xamante ni seeni mbir mën nañu féex, parce que li tax ñuy féex, parce que am na ñoo xam du ñu mës a baal Mame Mbaye Niang, parce que dañu naan si jour bu ñuy procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ci laa ñàkkee sama doom. Kooku d'une part mën na jàpp ne responsabilité Mame Mbaye Niang mën na ci engagé wu, keneen ki tam mën na jàpp ne responsabilité Ousmane Sonko mën na ci engagé wu. Donc l'un dans l'autre, loolu lépp ñu indiwaat ko teg ko ci table bi daf ci am solo. Jërë ngeen jëf.